Personne ndaanaan la boo xam ne ràññee nañ ko ci làmbu. Tey ji yaakaar naa ni bu ñu demee ba koy dal di ko naan affaire de dopage ak yu mel noonu, war na ci war a mën a taxaw. Personne la boo xam ne bu am important ci lutte sénégalaise la, parce que boo xoolee boo génnee benn, moom mooy nekk deuxième lutteur bu ëpp ay mbool wala mooy première. Kon yaakaar naa ni war na war a mën a taxawaay beneen façon taxawaay. Combat moom ak Modou Lo, boo xoolee dañ ko doon mu def antidopage bi, bon, dafa dal di woon bañ. Kon yaakaar naa ni am na lu ci luus. Pourquoi toujours moom muy dal di bañ li ñu mel? Loolu nag liggéeyu CNG la, loolu nag liggéeyu ñu encadré lamb la, loolu aussi liggéeyu ñi nga xamante ne moo di ay managers ak yu mel. Parce que Siteu, comme ni ma ko wax, ci doon ambassadeur, ci doon personne boo xam ne yaakaar naa ni ginnaawam, kanamam, li ko entouré dafa war a mën a rafet, parce que Siteu bu jógee daanaka mën nañu wax ne monde lutte mooy jóg. Siteu bu jógee mën nañu wax ne àdduna mooy jóg. Kon yaakaar naa ne taxawaayam, definam, doxalinam ci lutte sénégalais ak hors lutte sénégalais dafa war a mën a rafet. Ba bokkoon na ci mbër yi nga xamante ni dañuy joxe ay exemple, maanaam dañuy joxe ay exemple lañ, dañuy joxe aussi ay conseils, surtout ci seen i waxin, ci seen i defin. Kon yaakaar naa image boobu waru ko yàq, yaakaar naa image boobu aussi war na ko war a mën a protéger. Ba Siteu boo xoolee mooy mbër mi nga xamante ni ëpp ay sën yi koy topp. Kon kooku personne la boo xam ne moom ci boppam ñi koy topp am na lu ñuy xool ci moom, ay image yi nga xamante ni dañu koy bàyyi xel ci moom. Kon war na joxe ay image yoo xamante ni image yu présentable la. Kon moom ñu ngi koy dal di ñaanal. Nous sommes des Sénégalais, yéen wuñ ko ñu aj ko un an, yéen wuñ ko ñu aj ko benn fan, yéen wuñ ko ñu aj ko une minute, parce que ñun xam nañ moom important gi moom ci lutte Sénégal, xam nañ aussi fan lay yóbbu dayo bi. Parce que itam bu ñu xoolee depuis Papa Sow ba léegi Siteu amul victoire sur le terrain. Kon mën nañ jàpp ne moom am na loo xamante ni moo ko may muy am défaite di ñëwaat ci làmb ji. Li ko may mooy ñi ko topp, li ko may moom mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam. Kon loolu war nañ ci xool ba war a soppi li nga xamante ni nag moom moo di taxawaay. Boo xoolee amul dara loo xamante ni règlement tënkut ko mu jaar ci yoon. Boo demee ci football tey ji, Olympique de Lyon li ko dal règlement moo ko ko teg. Juventus de terrain li ko daloon Série A, règlement moo ko ko teg. Même Manchester City, gars yi ñu ngi cay tànkam, li koy dali ëllëg aussi règlement moo ko koy dali teg. Kon yaakaar naa ne règlement ak ci discipline bu mu mënul doon ak ci lu mën a am itam, règlement bu ko tënkul du jaar yoon. Kon nag CNG ñoom war nañ gën a focus ci seen li nga xamante moom moo di liggéey. Te yaakaar naa ne nekkuñ fi rek pour rek dagg mbëri, nekkuñ fi rek pour rek dégg nga di wax. Dañoo war a mën a teg ay règlement yoo xam ne mbër mu ko dal di jàdd, mbër mu ko dal di traversé, ñu am ci li nga xamante ni moom lañ la teg. Mais yaakaar naa ne làmb ji actuellement boo xoolee, boo xool, y a des personnes yoo xam ne ñu ngi bénéficier wu ci règlement, y a des personnes yoo xamante ni gisuñu seen bopp. Lu tax ma wax loolu mooy boo xoolee Mbakane Mbeng ak Albourakh Event, tey jii Reug Reug mu ngi fi nga xamante moom moo di Dubaï, mu ngi préparé combat MMA ba dana ne dafa blessé. Ñu bëri gis nañ Reug Reug mi entraîné, ñu bëri gis nañ Reug Reug muy def yenn contact yoo xam ne ku blessé du ko def. Kon yaakaar naa ne ñoom CNG am nañ foofu loo xamante ni doy na leen liggéey. Mu nag seq ak contrat Makan Mbengue amul fenn foo xamante ni gis nañ seen protège yi koo nga xamante ni nag moom moo di waa Gaston Production. Parce que boo xoolee kii nga xamante moom moo di Sarko, bi mu waroon dem Abidjan pour rek def MMA, dañu ko tënkoon règlement, tënk ko parce que dañu ko yaa ngi ci contrat. Ada Fass aussi bi mu dal di jàmmaarlo ci MMA bi mu ñëwee, dal di dañ ko convoqué, wan ko ne ko waroo woon a def. Kon yaakaar naa ne Reug Reug, pourquoi moom Reug Reug, pourquoi moom mu nekk fi mu nekk di liggéey liggéeyam, yor fii contrat, ñu ne Reug Reug septembre bii di ñëw war na am combat, mu koy préparé, am fii contrat, ñëwul bëri si ko fi, ñu ne Reug Reug dafa blessé, ñuy gis mi entraîné, mi def ay contact, ñu ne Reug Reug dafa blessé. Mais yaakaar naa ne loolu c'est pas vrai, nekkul loo xam ne lu am la. Kon CNG ñoom seen jëm bopp ñoo war am caractère, fulla ak fayda ci li nga xamante ni dégg nga moom la ñuy liggéey. Parce que li ma ko waxee sànq, amul benn fédéraux boo xam ne yaa ngi jubbante ñi nga dal di accompagner te règlement tënku leen wala règlement àndu ci li nga xamante ni moom la ñuy dal def. Kon nag su ko defee CNG am nañ ci part de responsabilité bu rëy. Su ko defee itam ñoom Malick, comme ñoom ñu ko jiite, loolu war nañ ci def taxaw seetlu bu baax a baax. Lamb c'est un art boo xam ne dafa neex, ñu koy bàyyi xel dafa bëri, ñu koy suivre aussi dafa bëri. Kon yaakaar naa ne war nañ ko war a mën a gën a professionnalisme, war nañ ko gën a mën a yëkkati, niveau bi gën a yéeg. Yu ci bari itam ñu bàyyi ko, teggi ko fee. Il faut itam ñu focus ci loolu. Kon loolu laa ci amoon li nga xamante ni moom laa ci wax ci problème kooku nga xamante ni moom moo di Siteu. Di am contentement aussi, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax a baax ci yéen.
Waaw, ngir Yàlla nag père, man damaa sonn nag. Pendant 15 ans maa ngi jaayante. Nekkoon xale bu ndaw, matuma sa 60 kilos. Mais ngir Yàlla nañ ma waxal lu baax. Mais xoolal, lu bon rek lañ may wax.
Mais ñi xamul lamb.
Booy bi bandi la.
Ñi xamul lamb.
Musuma xam lu ñaaw.
Mais loolu motivation.
Wallaahi, sama yaay tey xam na la ma wax.
Ñi xamul lamb.
Mu ne ma demal nga jëli ci lii nga indil ma ko. Barke Alxuraan, te loolu laa def. Lamine, man du ma ànd ak ku bon.
Déedéet.
Du ma wax lu bon. Mais taar nag, loolu Yàllaa koy joxe. Xale yi dañoo amul dara, amuñu xëy, amuñu kon, moo tax ñu ñaaw.
Ñëpp nangul nañ ni nit ku social nga.
Waaw père.
Ñëpp nangul nañ ni li nga am yaa ngi koy bokk ak nit ñi.
Ñaata xale laa dugal néegu góor, dugal leen lël.
Léegi bi ngay sëgg la ñu lim ñaata nga yóbbu Amérique.
125 xale. Non, loolu sax garaawul, ñooñu samay xale lañ, lu ma leen defal rek defal nañ ma lu raw.
Mais social la.
Mais père, dafa am ginnaaw boo xamante ñoo taxaw sama ginnaaw.
Dëgg la.
Te dafa am benn baat bu ñuy wax mbër may mbër amul coloré.
Non, non, non.
Dégg nga ma? Mais man képp kuy mbër, loolu dama la ko tegg.
Non, loolu amul. Dëgg la.
Parce que père, man lekkuma dara bàyyi jàmm.
Déedéet. Ñëpp ñëpp a ngi koy wax.
Waaw, kon nag man gàcce ngalaama. Modou Lo bi ma doon bëre nag du sama noon.
Déedéet.
Sama grand la, sama lépp la.
Bilaay walaay.
Dégg nga ma, bëre ma boole woon ak moom.
Jeex na.
Jeex na.
Walaay.